Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Aoudu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaahu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Tey nag ki ñu fi indi moom mooy Oustaz Alioune Sall lañ fi indi. Mbokk yi, dafa am loo xamante ni nit koo xamante ni da nga bëgg a wax ci lislaam te ñime woo koo wax, wala mu am loo xamante ni da nga koy nëbb, yow responsable nga, da nga war a noppi. Oustaz Alioune Sall dafa war a nekk nit koo xamante ni dafa war a noppi, parce que diine amul ne ci lii lay wax, duma wax ci lii, déedéet. Alxaqu min rabbik, dëgg ci sa borom la jóge. Fa man saa fal yu'min wa man saa fal yakfur. Ku mu neex mu gëm, ku mu neex mu weddi. Ba pare nit ki booy wax ci diine waroo sóoraale nit koo xamante ni da lay yedd, waroo sóoraale koo xamante ni da ciy kontaan wala koo xamante ni da ciy mer. Wala yaxaafuuna lawma talaa'im. Nit ki waroo ragal la wax dëgg pour ne diw da ciy mer. Mbokk yi, nañu déglu Oustaz Alioune Sall.
Ma ñëwaat ci beneen laaj tamit, oustaz. Weeru koor dafa di weer boo xam ne ñëpp a war a woor ci yoon.
Incha Allah.
Dafa am ñoo xam ne dañu ne ñun duñu woor ndax suñu sëriñ teggil nañu ko.
Waaw, boobu question moom li doon gën mooy nga yóbbul ko seen sëriñ. Ginnaaw man duma seen sëriñ, da ngay dem seen sëriñ nga ne ko waaw, ñii neen yàlla na teggal koor gi. Moom mu wax la moom argument yeeg fa mu ko teg yëpp, macha Allah. Su ko defee jàmm ne ñooy.
Waaye suñu borom kon teggilul kenn koor.
Suñu borom kam daf ne yaa ayyuhallazina aamanu kutiba alaykum siyaamu, loolu suñu borom wax. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, farataal nañ ci yéen koor. Loolu la wax ci alquran karim, suratu albaqara.
D'accord.
Mbokk yi, ginnaaw bi nga xamante ni déglu nañu Oustaz Alioune Sall, mbokk yi, xam nga ne lii musiba la. Yow nga jàng li yàlla wax ci koo xamante ni da ngaa ñàkk a bañ a woor ci amoo ngantu sariya, nga xam ko ba pare yow nga ne doo ci wax, nga yabal nit ki ne ko na dem ci sëriñ bi nga xamante moom moo tere loolu, moom mu wax ci. Loolu mooy lan? Loolu mooy lan? Loolu kay moom mooy que ne yow da ngaa bañ ay nit mer. Su fekkee ne nag alquran wala waaraate wala fàttali bi ngay fàttali nit ñi da nga bañ ku ci mer, bul wax. Ndax alaa yaalamu man xalaq wa huwa latiful xabir. Yàlla moom moo gën a xam ñi nga xamante ni ñoom la sàkk. Yàlla moom moo leen gën a xam. Gis nga alquran kenn mënu koo firi wala ngay wax nit ñi yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, te fekk nit ñi duñ ci gis seen bopp. Déedéet. Xataa même ba ci yow mi nga xamante ni yow yaay wax sax, léeg-léeg am ay aaya yoo xamante ni day dal ci sa kaw. Kon lan moo tax ngay bañ ne man duma wax ci ñàkk a woor? Képp koo xamante ni weeru koor dafa jot nga mën a woor, wooroo ngant yi nga xamante ni charia daf ko teg, yow ngant yooyu noonu dara dalu la ci, dara dalu la si, nga ne doo woor, yow yéefar nga. Bu yeboo nga xam loolu, bu yeboo nga xam loolu. Te tarixa bii nii di tarixatu Baay Faal, ñii ñëpp boroom xam-xam yi dëppoo nañ ne ñii duñu ay jullit, ñii duñu ay jullit. Parce que lan la? Ponki lislaam yi la ñu màbb. Lii di azaka, dem Màkka, woor, naka noonu tamit julli. Même ba laa ilaha illallah bi nga xamante dañ koy wax sax, niñ koy waxee du noonu. Laa ilaha illallah li muy firi moom mooy laa maabuda bi xaqin illallah, amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul yàlla. Te jaamu nag moom mooy def ay ndigal, bàyyi ay tere. Kon nañu bàyyi caaxaan yi, nit ñi ñu wax leen dëgg, même bu fekkee dañ ñu ciy mere, ñu mere ne ñu mere ñu ci. Xam nga lii moom moo tax ñoom ñu dem ba am fi doole, parce que nit ñi dañ leen bay bayal, ñuy wax seen xalif général bi naan
Taw fi di ko jëfe, di ko jëfe.
Am naa ñi nga xam ne suñu borom daf leen a joxul jagle.
Am naa ñi nga xam ne sunu borom daf leen a joxul jagle.
Bàyyi leen ak seen jagle.
Bàyyi leen leen ak seenu jagle.
Loolu nag.
Loolu nag.
Mën nañ cee ndax buñ nee Bu ñu nee sariya rek.
Bu ñu nee sariya rek.
Xel dem ci Baye Fall.
Xel dem ci Baye Fall.
Waaye suñu yoon nekkul ci ñoom.
Waaye ñoom suñ yoon nekkul ci ñoom.
Sëriñ bi nee na ñi amuk jagle.
Sëriñ bi nee na ñi amuk jagle.
Nañ leen bàyyi ak seen jagle.
Nañ leen bàyyee ak seenu jagle.
Loolu ma nga ca jawaab ji.
Loola ma nga ca jawaab.
Bu ñu waxee charia rek, xel dem ci Baye Fall, xel dem ci Baye Fall. Waaye ñoom dañoo am jagle. Ban jagle la ñu am? Yàlla subhaanahu wa taala joxu leen jagle. Ñoom ci kéeféer lañ nekk, nekkuñu ay jullit, kenn waru leen may soxna. Naka noonu tamit ñoom bu ñu rendee sax kenn warta lekk.
Maanaam koor nan la ko jullit bi wala teeroo?
Xanaa xam ne kàddu Yàlla agsi na. Damay wax toujours di jël exemple suñu buuru àdduna yi, te doonte ñoom dañu niveau bu ndaw lañu yor ci Yàlla. Gis nga lu ñu xës wate assemblée wala mu nekk décret présidentiel, say jeex na. Bu la neexee def, bu la naqaree def. Gis nga Yàlla bu nee nañ woor, te wax bi dafa wax nii ñaari waxi nii mu wax ci Alxuraan ci koor ak xeex, maanaam ñetteelu ko ci feneen foo xam ne wax na ko fa waxin bu siiwee noonu: kutiba alaykumu siyaam kama kutiba alladina min qablikum. Yàlla wax ne jël naa décret man boo xam ne jaarale ma ko assemblée. Xam nga Yàlla dina digle digle yoo xam ne yenn saa yi mu bàyyi koog malaaka yi, yenn saa yi mu bàyyi koog yonent bi, yii mu bàyyi gaa yu baax def ko muy mustahab, muy luñ sopp wala sunna bu dee waxi Rasulullah alayhi salaatu wasalaam yu mel noonu. Bii nag maanaam xaarul ñooñu, moom moo jël décret boppam ni assis kutiba, jël naa décret aleykum bu jëm si ci yéen. Lan mooy décret bi? Ak siyaam, woor. Waxtu bu jant bi bëgg a fenk bu lekkati, bu jant bi bëgg a soo lekkal. Diggante boobu nag amul lu ma ci lu ñu ci wax. Lii ma la wax it du yow laa ko jëkkate, yow jullit, du yow kese de. Kama kutiba alal lazina min qablikum, ñi ne jiitu woon tegoon naa leen ko te nu ngoon ko. Xoolal loolu, donte dawuñu woo 30 jours ñoom comme ni ñu koy tegalee. Xam nga saw mu daaw wax naa leen façon koor yi am. Am na koor boo xam ni woor tey la, dog suba, woor tey, dog suba, woor tey, muy giiru dund. Yonte Yàlla Daawuda noonu la waa këram daan woore. Xanaa ñooñu man. Am na beneen façon koor boo xam ne ayam bit lañ koy wax. Su weer wi dee ba mu 12 fan, nga xam day dugg 13, 14, 15, mooy fi mu nekkee Badar. Nga xam ne weer wu ne nga dàkk ko 3 fan yooyu woor ko ci. Dañu wax ne boo ko wooree 3 fan yooyu, weer wu ne mel nga ne sa giiru dund woor nga ko. Maanaam benn fan ba ne taxaw taxawaay 10 fan. Kon weer bu ne woor nga ko. Su dee chaque mois nga def ko nag, sa giiru dund woor nga ko, loolu lañ lay jàppe. Am na beneen façon koor boo xam ni altine ak alxames lay doon. Chaque semaine nga woor altine, dog talaata, àllarba, alxames nga woor, dog àjjuma, samedi, dimanche, altine nga woor. Même Rasulullah alayhi salaatu wasalaam daana ko def. Nga façon koor yi yaa ngi noonu. Mais ni ñu ko renseigné ñun def ko 30 fan yu tegaloo, nga xam ne suñu borom moo dem jël koori gaa yooyu regroupé yépp ci wenn weer, neen yéen jël leen ko en bloc. Seen 30 jours yi dana wuutu koorug yont Yàlla Daawuda gi mu doon def, woor tey dog suba, woor tey dog suba, giiru dundam. Daawuda loolu la daan woore. Noonu la ko Yàlla. Kon moo tax suñu borom ne Rasulullah neen sa waa kër yi du ñoom laa jëkk a sant ñu wooral, waaye bëggeen bëggal naa leen sens bu toll ni ñi leen jiitu leen amoon, ñoom ñu am ko, te duñ daj effort bu toll ni la ñooña dajoon, ma jox leen tuyaa bu ñu ni toll. Kon nañu war 30 jours, muy weer wi. 12 weer ñoo am, muy 12 mois. 11 yi lekk leen ci, naan leen ci, lu leen neex def leen ko ci, waaye bu weer bi ñëwee moom lu ngeen mën a def jox leen ma ko. Teg ca ni man sahida minkum sahara falyasum. Képp koo xam ne weer wi fekk na la ci kaw suuf, kon ko faatu bokkoo, nga wér ku wopp bokkoo, amul ma dem te dikk wooral. Man boobu génnewul ab yéefar, moo tax yéefar dem problème foofu. Xam nga jullit moom warul, maanaam jullit warul yéefar. Xamul tax distinction bi moo tax jullit.
Waaw, jullikat bi lañ waxal.
Waaye waxul loolu. Dañu woor moom fu mu fi fekk bokk teg ku la ni lii de def léegi, mais jullit laa wax. Gis nga ko natt asaka am na xëy jak seen ki am ko amul bokku, donte jullit nga. Aj màkk am na xëy jak seen ki ko man Ki mën bokk. Waaye koor Yàlla waxul lool de, dane ku mu fekk ci suuf si. Uman man koo xam ni saxida fekk na ngay dund minkum ci yéen saxara weer wi fal yasum fa maa ngi waatal ni na nga woor laa wax. Soo lankee bañ koo def te tegoo ko ci damaa feebar, tegoo ko ci damaa tukki, kooku dañ koy yombalal, mais bu tukkee du tee day fay. Même ki feebar bu wéree day fay. Jigéen ji ëmb bu amee doom ba noppi day fay. Ke am régal bu régal dañee day fay. Kon baal nu la ko. Lu la jàpp ba teel a koo def, bu loola jeexee da nga koy fay atis. Kon lu la mën a dal, importance bi ko Yàlla jox moom koor, ba tax yow mii soxna Aysa ak kuy muuru nag, jigéen ñëpp dugg nañu xanaa, góor bokku ci de. Su weeru koor ñëwee nga am régal, weeru koor daa ñëw nga ëmb, docteur bi ne la mënoo woor. Weeru koor daa ñëw nga am doom, direct meret topp la. Bu mu ci man ci doon te ñett yi rek la mën a doon. Suñu borom na yombalal naa la nga bàyyi ba loolu dañ ci yow. Bu njëkk daa nga wéyale direct wasin 60 jours, parce que boobu médecine avancé gul nii. Goowee di ko naan day wàcce meret, fayaar day wàcce meret, même fuddan yu mel noonu. Mais boobu loolay xewoon. Léegi nag médecine dafa avancé ba suur bi nga amee doom, gars yi seeni gants la ñuy sol, nettoyé li ci biir. Waaw, ba bu ñu noppee ci yow minimum semaine mën na koo doon nga commencé gis tuuti. Am na ñoo xam ne 3 fan, am na ñu fa dul egg, waaye lu mën a xew bala ngaa dugg 15 jours moom set na. Ñi gën a bari man ñaare laa leen faral di laaj, ñu ne ba nga amee semaine gisatoo dara, doo julli, nga ne ah ay ma jullee dañ ma naan da ngaa namm waaj. Loolu aw lay la. Lu tax doo namm waaj te waaj sa waay? Jigéen a ko daan waxee ndax kersa. Loolu lu lay. Xam nga lu suñu borom wax ci Alxuraan, borom lax bëri andi ko, da wax ne na nga woor wala yow mi wilaadati, donte bis bi nga jure la meret mi jeex, suur bi umal. Da ngaa jóge hôpital 6, 4 heures du matin nga am doom, ñu lijjanti la bi 6 heures di jot dara génnatul ci yow. Waa ji salaatu xayri mi na naw mi xëddal jóge hôpital ak sa liir bu tooy di bàcc bàcc ñëw, ay sa doo daan ci ruy bi ngeen damaa woor. Xanaa ko ne ñu ne njuuma nag. Ah, soxna yi ay sa woor rek jóge hôpital. L'islam nee na donte bis bi nga juree la Yàlla dogal ne àndaale woo deret, te loolu dafa am. Sallallahu alayhi wa sallam mii ci saase yaayam amul deret meret. Yonent Yàlla Isa yaayam amul meret, deret aussi. Am na ci wàllu yu ñoo xamante ni nan juddoo dañoo set bi kenn sangu leen. Kon kiraama yi suñu borom du fi jeex. Waaw, kon mën naa nekk. Bu boobaa dañuy wax ni andaaleel sa liir ci kër gi, heure bi ni bi ñu toqantal na fekk nga um koor. Xam nga lu ñuy xaar? Sa dugg sa néeg sa affaire la, yaa sa borom kër, yaa xam wér nga, yaa xam wéragoo, mais koor gi Yàlla nee na loolu sama affaire la, umal. Kon loolu ngay yóbbaale ni moo tax ma fi ma jëmoon wax la ko keroog. Lu tax Yàlla ni la bu koor jotee fekk la nga am régal bàyyil. Koor gi jeex mun la ay sa am nañ maa yow règlement de compte. Nga ñëw suñu borom man mii mun la waaw, da nga amoon régal semaine bi mujj ci koor gi, waaw, da nga koy fay. Da ngaa ëmboon, da nga koy fay. Da ngaa amoon régal, da nga koy fay. Da ngaa amoon wasin, da nga koy fay. Mais du góor, góor Yàlla baalu ko ci dara, ëmbul juróom gi amul régal. Jullit bu sàggan mooy yore boru weeru koor, dund 11 mois ci sa kanam, di mbaxal, di maafe, di ruy, di naan, ba koor gi dëkk malaat nga lànk ni Yàlla fayuma la. Suñ borom dafa wax ni gis nga bu koor ñëwee ba def ko, da ngay am sanction, da ngay am bàkkaar. Waaw, yow dama laa yoreel 1000 francs, nga gis may def lu ma neex bañ laa fay, ba nga andiwaat bagage, ma ñëw dara nañ lay jox ma bii lebal ma bor bu njëkk waxuma ko, damay leb si waat, noo may def? Boo yow fula sax da ngay bàyyi ba dugal 1000 francs nga képp ma. Suñ borom day indi sanction ci moom. Moo tax maa lay wax ne ku yore boru koor fayoo ko ba koor gi dellusiwaat, da ngay am sanction, da ngay am bàkkaar.
Ñun affaire bi noo ko yombat mais yombut. Wax naa la ne Yàlla bu ginnaaw moo nunguut a baal jigéen ju gis régal, nunguut a baal jigéen ju ëmb, nunguut a baal jigéen ju am meret. Waaw, ku dara jot nu lay baal? Képp ku amati boru weeru koor, yéen ñi seen bi, bu fekkee xamu leen ko woon, jéggulu leen Yàlla te tàmbuli nii, bu suba am ci ay fan, bu koor gi jàllee nga fay ko. Nga kooku dañ ko teg ne ko saa yu wooree, moom mi yoroon bor weeru koor, bañ koo fo fay ba koor ñëwaat, mu dugg ci biir koor ga. Su demee bay fay koor googa, day joxewaale mudd. Saa yu ma wooree tey, naa calculer li ngay dundee yow, liibaru ceeb bu ànd ak li mu war a àndal, mburu mu am beurre mbaa chocolat, yaa xam sa journée. Nga xam ne ma la joxoon 5000 francs, journée bi di nga ci lekk, naa joxe 5000 francs. Bu fekkee 2000 ngay dundee, naa ko joxe. Bu dee 1000 francs, naa ko joxe, boole ko sama koor gi, parce que damaa ko war a def ba noppi lànk, moo tax ñu fi nekk. Loolu mooy li fi nekk, dégg nga? Kon kooku loolu lañ koy teg. Waaye na xam ne Yàlla du baal mukk yor booru koor lànk bañ koo fay, koor ñëw nga duggaat ci biir koor ga continuer ak moom. Loolu maa tey la. Bu fekkee xamu leen woon nag, jéggul leen ko te tuub ko te bañ ko defati, yéen suñ xarit yi. Waaw, Yàlla loo koy def da nga ko def, jaamu leen Yàlla, loolu rek ko wóor.